Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Mbokk yi, kon niñ ko baaxoo di ko defee, di ci ànd ak Cheikh Oustaz Omar Mbaye xafidahullah ci téere bu am solo bi nga xamante ni moom lay jàngat ak ñun, te ki ko bind muy ak Cheikh docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah. Mu nekk téere bu amaam solo, bëri nag ay coow, ñu koy wax taqdisul asxaas fil fikri suufi. Suufiyanke yi, ni ñuy sellalee seen nit ñi, di leen weesalee palaasu nit, moo xam di leen jox cëru yonent wala di leen jox cëru Yàlla subhanahu wa taala. Téere bi ci loolu lay wax. Mu nekk nag loo xamante ni docteur Ahmad Lo inventé wu ci dara, waaye lépp day dellu ci pas-pas sufiyanke yi, di ko génne benn par benn. Kon tey jii ni moom moo nekk suñu juróom-benneelu jotaay. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yow mi nga xamante da ngay dund alxuraan ak sunna, baax na nga topp téere bi pour su ko defee diabolisation yi nga mën ko teggi. Naka noonu yow mi nga xamante ni dundoo alxuraan ak sunna te ay nit yóbbaale nañ la ci ay diabolisation, ci ay tuuma, su ko defee nga déglu, nga xam ndax loolu nit ñi di wax moom moo nekk ci téere bi wala nekkul ci téere. Barakallahu fikum. Kon ñu déglu ak Cheikh Oustaz Omar Mbaye.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu 15 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Suñu jotaay bi passé woon nag, jàngatoon nañ kenn ci ñi nga xam ne ñooy kàngam yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a fés ci ñi jiite woon mabxas bi nga xam ne moom lañ doon settantal di ko jàngat, di mabxasu waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Kooku ñu jàngatoon ci jotaay bi passé moo doon Abu Yazid al-Bastami. Tey nag ñu yegg ci ñaareel bi ci biir kàngam yooyu, ci page 488, teg suñu loxo ci thaniyan Alxusein ibni Mansour Alxallaaj. Ñaareeli ci kàngam yooyu nga xam ne fis nañ lool ci tasaare li nga xam ne moom mooy waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, mooy ku ñuy wax Xusein ibni Mansour, te ñu gën koo xamee ci Alxallaaj. Moom nag suufiyun faylasuuf, maanaam ab sufiyanke la, waaye ab philosophie la itam nag. Cosaanam mooy fu ñuy wax Bayda, Bayda u Faris. Maamam ab majuusi la woon. Romboon na bi ñuy jàngale Abu Yazid al-Bastami, ñu noon suñu ne majuusi mooy ñey askano Iran tey jaamu safara. Su fekkee nag ne baayam mi nga xam ne mooy Mansour nag, kooku nag xameetut si moom dara moom, waaye maamam daal xam nañ ne moom ab majuusi la woon. Xallaaj moom ci boppam sufiyanke la, waaye philosophie la itam. Xajjaaj, mbokk yi, Te turam dëgg-dëgg di Alxuseyn, mu nga sosoo sa dëkk ba ñuy wax Tustar, waaye àndoon na ci yoonu sufiyanke yi, àndoon na ak Sahl ibnu Abdillahi at-Tustari ca Bagdad, àndoon na ak Junayd. Waaye nag amul kenn ku rafetlu ay mbiram, amul kenn ku rafetlu ay mbiram lu mooy ñett ñi, mooy Abil Abbas ibni Ata, Muhammad ibni Xafif, Ibrahim Abul Qasim, ñu gën koo xam ci an Nasr Abadi. Ci biir mbokki waa tasawufam ya, waa tasawuf yi ñi nga xam ne ñoo wéyoon, ñoo jiitu, rafetlu wuñ dara ci ay mbiram lu mooy ñett ñii rek ñoo rafetlu ay mbiram. Wa tabarra'a minhu saairu suufiyati, ñi des ci sufiyanke yi dañoo set wecc ci moom, dañtalu ci moom. Niki noonu itam sëriñ su mag si ci biir tasawuf dañoo dañtalu ci Xallaaj ak boroom xam-xam ya. Lu waral loolu? Xanaa li suu'i siiratihi, ngir yoonam wu ñaaw wi mu sóobu, wa muruqihi, ak génn gi mu génn diina. Wa minhum man nasabahu ila alxulul, am na ñu ko askane ci ne dafa gëm xulul, te mooy ne Yàlla dafa wàcc ci moom. Wa minhum man nasabahu ila zandaqa, am na ñu ko askanele zandaqa, nga xam ne mooy koo xam ne danaan fas na diina, waaye jubluwaay ba mu am sax mooy yàq diina la am. Zandaqa, boroom danaan moom fas na diina, waaye lay jubluwaayam moom mooy yàq diina, comme naafiq ya nekkoon ca jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ku mel ni Abdullah ibni Ubay ibni Salul, nga xam ne sa ña jiite woon naafiq sa la bokk, nga xam ne ñoom dugg ci lislaam dañ koy wax noonu rek, waaye li ñuy bëgg mooy am fursa boo xam ne daañ si mën a yàqee lislaam. Kon gis ngeen ne Xallaaj, même mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom tasawuf, dañoo dëñtalu ci moom ngir bonug yoon woo xam ne moom Xallaaj jaar na ko, ak génn goo xam ne génn na ko diina, ak mbir yu rëy yu ñu ko askane yoo xam ne xam nañ ne yooya nag jullit moom waru koo fas. Moo tax waa tasawuf si seen bopp ñu daal di dëncalu ci Xallaaj. Kon nag bu fekkee ne ñooña dëñtalu nañ ci moom, kon ñeneen ñu dul ñoom moom dañuy dëncalu ci moom min baabi awla. Cheikh bi mu ne fii: wa maana hada alkalam min alxatibi waldahabi anna ahadan min ala'immati almuctabarina lam yuzakki alxallaaja. Mu ne maana wax jooju nga xam ne moom la cheikh bi toxalee ci alxatib albaghdadi ak al imam aldahabi, te ñu wax ne waa tasawuf dañoo dëñtalu ci Xajjaaj, ci Xallaaj, afwan, waa tasawuf dañoo dëñtalu ci Xallaaj ba mu des ñett ñooña. Mu ne loolu lim tekki mooy ne gaa yi kon tagguñu ko, waaye santuñu ko te gërëmuñu ko itam. Mu ne li anna haulaai thalatha almadkurina fi tazkiyatihi laysa alxallaaju bi aswaa xaalan minhum. Mu ne ndax ñett ñii nga xam ne ñoom lañ tudd ne ñoom ñoo wax ci moom lu rafet, mu ne ñett ñii de ñoom ñoo gën Xallaaj, wala Xallaaj gënut leen, maanaam ñoo em doy waar ñoom ñëpp, ñoom ñëpp a doy waar. Maanaam la Xallaaj suubu woon, su fekkee ne ñoom suubu wuñ lu ko gën a ñaawit, kon ñoom ak moom ñoo yem. Bu ñuy wut nag tazkiya, lu mel noonu taxul ñu di ko wut, koo xam ne moo la gën a yées wala mu tolloog yow ci yées, su fekkee ne tazkiya la ñuy wut, ku mel noona taxul ñuy wax.
Mu ne xatta qaala alcheikhu Abdul Qadir Assindi fi wasfi haulai thalatha: hum aswa'u xaalan wa ashaddu tankila wa acdamu firyatan fima kaana fihi alxallaaju min alkufri walilhaadi walzandaqati walsixri walshacbada. Loolu sax moo tax ki ñuy wax Cheikh Abdul Qadir Sindi, bi muy melal ñett ñooñu nga xam ne ci biir waa tasawuf ña jiitu woon ñoo doon jéem a wax ci moom lu rafet, di ko jéem a tazkiya, Cheikh Abdul Qadir Sindi mu ne ñett ñi kat ñoo gën a yées Xallaaj, te it ñoo ko gën a doy waar, ñoo ko gën a rëy ay sos ak i woote woo yoo xam ne Xallaaj woote woo na ko ci wàllu weddi Yàlla subhanahu wa taala ak ilhaad ak zandaqa ak njobeer ak xeeti naxeel yi nga xam ne woy naxe yi dañ koy sóobu. Yooya su fekkee ne ñoom gënuñ saa garaaw Xallaaj, yéesuñ ko sa, kon de ñoom ak moom ñoo ca tolloo. Loolu ku ñuy wax Cheikh Abdul Qadir Sindi moo ko wax si ñett ñooñu nga xam ne ñoom la ñu tudd ne ñoo doon wax ci Xallaaj wax joo xam ne tazkiya la. Kon Xallaaj jógee na Tustar dem Basra, waaye it aj na, daa di dugg fi nga xam ne mooy Bagdad, daa di delluwaat Tustar. Mbiram mu ngi commencé feeñ ci 299 ci gàddaay gi, atum 299 ci gàddaay gi. Am ay nit nag ñoo xam ne commencé nañ di topp li nga xam ne ni moom mooy yoonu Xallaaj wi nga xam ne daan na dox moom Xallaaj ci biir réew yi di ko tasaare, waaye nag ndànk la ko daan tasaare, ndax xamoon na ne lii muy tasaare waxtu wu mu siiwee loola dana nekk musiba ci moom ci boppam. Kon Xallaaj noonu la dundee ci ay bëri pexe ak i tappale. Tappaleem yooyu ak bëri pexeem yooyu yeggoon na ci nit ñum dajeet day xool rek la leen arrangé mu wane ne moom ci loola la nekk. Fa kaana yudhiru madhab alchiati inda almutashayiin. Su gisee chia yi da leen di wan ne moom mu ngi ànd ak ñoom. Wa yudhiru madhab alsufiyati lil aama. Su gisee ñi nga xam ne jànguñu mu wan leen na leen moom kat ab sufiyanke la. Wa huwa fi tadaifi dalika yaddaci xulul al ilahi fiihi. Ànd ak loolu yépp nag teewul moom mu ngi oote ne Yàlla daa wàcc ci moom, Yàlla daa wàcc ci jëmmam ji ngir mbaaxam, ngir sellam ba mu bennoog Yàlla subhanahu wa taala. Bal léeg-léeg moom Xallaaj day wax wax ju leer nañ ñi ne moom Yàlla la. Léeg-léeg mu wax li nga xam ne nasaara yi dañ koy wax, te mooy wàccug laahuut ci naasuut, maanaam mbaaxaayam ak fooraayam, looloo tax Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom. Kon mbokk yi, Xallaaj noonu la continuer ci xalaatam yi nga xam ne mooy xalaatu alxulul, ba mbiram mi nag doy waar lool. Ñu daal di jàpp lenn ci ay taalibeem yi nga xam ne dañ daan ànd ak moom, waaye ñu fekk foofa sa ñooña nga xam ne ñoom lañ jàpp ay téere yoo xam ne day wane ne Xallaaj mi kat li ñu doon wax ci moom, doon ko ko tuumaal yépp, ndeke dëgg la. Ah, fa lañ tàmbalee nag di wax wax yi ne kii moom li muy woote woo, li war mooy ñu rey ko, te dana ñëw ca kanam incha Allah. Woote woo ya nga xam ne daan na ko woote ci wane ne Iblis ku baax la, ku gëm Yàlla la, dana ñëw ci kanam, waaw, ak yeneen yoo xam ne yu yées la. Kon foofa lañ tàmbali di wax nag war goo xam ne war nañ koo rey kat nguur sii ngir wooteem yu rëy yi nga xam ne moom lay woote. Ñu daal di ko yóbbu ca buur ba nga xam ne moo doon jamono jooja xalifa bi nga xam ne moo doon alxalifatul muqtadir billah.
Ba ñu ko yóbboo, kooko jox ko ministam ba, daa di digle ne nañ munaadara ak moom, nañ wax ak moom, discuter ak moom, te it discuter ba it na ko àttekat yi fekkee, na ko mbooloo mu bari fekkee, waaye ñi nga xam ne it ñoom ñooy ay àndandoo am, nañ fexe bañ fekkee jotaay bu ba. Loola am amati, am amati, mbir ya di gën a leer rek ne Xallaaj mi kat li ñu koy waxal yépp moom moo ko wax. Ba mu demee nag ba mbiram leer, summa tayaqana sultaanu amra, buur ba mbiram daa di ko leer, fa amara bi qatlihi wa ixraaqihi. Foofa nag la digal ne kon nag ku woote lu mel ni lii Xallaaj di woote ci ne moom mooy Yàlla, kooka li war mooy ñu rey ko. Ñu daa di ko rey, daa di ko lakk. Loola mu ngi tolloo nag 7 fan yoo xam ne des na ci weer wi nga xam ne mooy Zil Qaada, ci atum 309 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laata ñu koy rey noona, dóor nañ ko lu mat ci ay yar lu mat 1000. Moo tax ngeen xam ne, mbokk yi, pas-pas lu doy waar la. Ànd ak loolu yépp, loolu mu fas nangu cee dellu gannaaw. Ñu di ko dóor lu mat 1000 yar lañ ko dóor, taxul mu dellu gannaaw. Ñu daal di ko rey nag, daal di dagg ay loxoom, dagg ay tànkam, ba noppi daal di ko lakk. Loola yépp ngir mu nekk waaraate ci képp koo xam ne bëggati nay woote lii nga xam ne moom la Xallaaj doon woote. Kon mbokk yi, Xallaaj noonu la dundee, nekk ab xulool yi, di woote ci xulool te gëm ko itam nag. Waaye doon koo xam ne noonu la dundee itam ci ay pexe ak i tappale. Waaye nag jamono jooja xam naa bokkul ak suñ jamono ji, ndax jamono jooja fullaal nañ diina lool, ba nga xam ne képp kuñ dégg muy wax wax yoo xam ne diina accepté wut wax yooya, dañuy daal di teg atteb lislaam ci sa kaw. Su dee jaasi la, dañ koy teg ci sa kaw, su dee ay yar la, dañ koy teg ci sa kaw. Loola moo tax bam feeñee te wir ne Xallaaj mii kat li ñu koy waxal nii moom mooy ki nga xam ne moom moo koy wax, te la ca gën a rëy mooy di woote woo maqaamaam rububiya ak uluhiya, di woote woo ne moom Yàlla la, di saxal gëm Yàlla ak Iblis ak yeneen i mbir yoo xam ne da ngeen ko dégg ci xalaatam yi ñëw. Bam leeree rek, ñu daal di digle ñu teg àtte lislaam ci kawam, mooy ñu daal di ko rey. Kon nag incha Allah beneen jotaay bi ñëw danañ ci màng incha Allahu tabaraka wa taala xalaati Xallaaj yi nga xam ne ba suñ jamono jii mu ngi continuer di daw, am ay nit yoo xam ne ñu ngi koy gëm, waaye di ko tasaare, di ko jàngale. Te xalaat yooya, ña nga xam ne lislaam doonoon na lu dëgër fa ñoom te wir fa ñoom sa jamono jooja, ñoom ba xalaat yooyu feeñee dañoo àtte ne kii dañ ko war a rey. Waaye nga gis ne ba léegi ñu ngay jàllale xalaat yooyu di sa woote te itam di ko gëm itam. Kon loolu mooy suñ beneen jotaay incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaay 16 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Bu ngeen fàttale ko, ñu ngi woon ci kàngam yi nga xam ne dañoo fis lool ci tasaare pas-pas yi, benn mu dekk waxdatul wujud wala xulul wala littihaad. Ñu ñëwoon ba yegg si jëmm ji ñuy wax Xallaaj, di koo xam ne xululi la woon bu mag. Ñu jàngatoon ak dundam ba yegg si ci ay xalaatam. Tey lañu war a dale incha Allah. Waaye dañuy bàyyee ki nga xam ne moom mooy Ibni Xawqal, di fàttali ne ñu ngi si page bi nga xam ne mooy 490.
Dañuy bàyyi Ibn Xawqal mu leeralal ñu théorie bi nga xam ne moom la Xallaaj amee woon, nan la def ba yegg ci li mu yegg si xulul. Ibn Xawqal nee na Xallaaj dafa feeñ jóge Faris, jaar yoonu jaamu ak tasawuf, di yéeg di wàcc ba yegg ci xalaatam jox ko ne, te loolu du moom rek, waaye sufiyanke yi umuman noonu la ñu jàppee mbir mi, ne nit ki su fekkee ne yar na jëmmam ci topp Yàlla, yittewoo xolam bi ci ay jëf yi nga xam ne mooy jëfi xol yi, muñit bànneex yi, terewutam ci yi nga xam ne ay shahawaat lañ, ay bànneex lañ. Nee nañ bu fekkee def na yooyu, loolu day tax mu yéeg ay escalier yi nga xam ne yu sell la, te daf ko yóbbu ci sellal ko, waaye génne ko ci melokaanu mbindeef ak natiiru doom aadama, génne ko ci yooyu yépp, setal ko ci. Su demee ba nga xam ne nag set na, dañ naan su boobaa ruuxu Yàlla gi nga xam ne moo wàccoon ci yontu Yàlla Isa, moo jóge woon ci Yàlla dem ci yontu Yàlla Isa, day ñëw ci moom moom itam. Su ko defee nag mu nekk koo xam ne ku ñuy topp lay doon, mu yegg ci martabaab kun fa yëkkoon, maanaam lu mu nee amal rek mu am, nga xam ne su boobaa moom si boppam mooy Yàlla. Yegg na ci martaba boobu, lépp lu mu soxla rek da ko naan nekk rek mu daal di nekk. Te loolu xam ngeen ne waa tasawuf dañ koy gëmal seeni sëriñ, waaye sax dañu naan sëriñ bi moom pour mu mat sëriñ faaw mu yegg ci dara jàpp kun fa yëkkuun, lu mu ne mu am rek mu daal di am ca saasa. Te xam ngeen ne yooyu mu ngi bokk ci jagley borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne wooteel ko keneen woote la boo xam ne bu doyadi la, boo xam ne ëpp nay def. Xalaaj nag foofa la jaaroon moom itam ba mujj mu jël ñu bari ci ay njiit ak i buur yoo xam ne ñu ngi ci jaziratul arab ak ñoo xam ne ñu ngi dëkkee ca xeer ya ak ñu dëkkee feneen, ñu jàngut ñeeg ñëpp, mu dajale daal di mujj am mbooloo. Kon defe naa ne yoon woowu Xallaaj soobu woon, théorie boobu dafay représenté rek doxinu tasawuf ci tënk. Mooy dañ naan nit ki day dox di tàggatu ngir bëgg a yegg ci xulul wala littihaad wala waxdatul wujud. Waaw, dontu ne léeg-léeg nag terme yooyu ñu di ko waxee neneen yoo xam ne mën nay lëntal, waaye fekk lañ si jublu rek mooy yii rek. Léeg-léeg ñu tuddee ko fatxu, wala ñu tuddee ko kashfu, wala ñu tuddee ko maarifa, waaye nag lépp lenn rek la. Xam nga mooy lan? Moo yegg ci waxdatul wujud rek. Lépp Yàlla la, wala dara amu fi, Yàllaa fi am, bennoog Yàlla wala xulul, Yàlla wàcc ci sa biir. Yooya rek mooy jubluwaay. Pour nga xam nag dëgg-dëgg xalaat bi Xallaaj amee woon nii, da ngay jàng bayit yi nga xam ne Xallaaj daf ci dëgëral madhabam di aw yoonam ci xulul, nga xam ne da daan wax ne: subhaana man adhara naasuutahu sirru sana laahutihi thaaqibi Thumma bada fi xalqihi zahira fi surati al aakili walshaaribi xatta laqad aayanahu xalquhu ka laxdati alxaajibi bilxaajibi. Foofa lam fay li muy taqdir fii, maanaam li muy saxar fii, mooy la nasaraan bi di saxal ci xululu allahut fi naasuut, mooy ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ci ay jëmm. Mu ne nag ba mu ko defee mu daa di feeñ ci mbindeefam yi, feeñ gu leer nag ci melokaanu kuy lekk ak kuy naan. Nee na ba nga xam ne mbindeef yi jàkkaarloo nañu ak moom comme bët ni muy xoole bët, jàkkaarloo nañ ko ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon defe naa ne ci bayit yi ak leeral gu fés mu ngi ci xululu laahuti fi naasuut, nga xam ne moo ko def sax nag mu far doon kuy lekk ak kuy naan. Mbokk yi, ba tey ci xalaatu Xallaaji yu yéeme yi, soo demee ci téere boobu ñuy wax Tawaasiin, Xallaaj moom si boppam mooy nettali benn weerante boo xam ne doxoon na diggante moom ak Iblis, iyaadan billahi azza wa jal. Di lu yéeme yéeme nag, waaw, yéeme lool. Nee na moom da doon wàqante ak Iblis ak Firawna. Xallaaj nee na tanaadartu maa Iblisa wa Firawna fi lfutuwa. Nee na dama doon wàqante ak Iblis ak Firawna ci futuwa. Futuwa nag am na ay maana yu bari comme ni ko cheikh bi waxee, waaye liñ si jublu fii mooy aljuratu ala idhaari almu'taqadi, mooy am njàmbaar ak njàmbaar ci li nga gëm nga di ko feeñal, nga am ak njàmbaar ak dëgër ci sa pas-pas nga di ko feeñal. Kon Xallaaj nee na daf doon wàqante ak Iblis ak Firawna ci njàmbaar. Mu ne Iblis ne ko in sajadtu saqata anni ismul futuwa. Mu ne ko ah, man de ba ma Yàlla ne naa sujootal Aadama, su ma ko sujootaloon kon su ma njàmbaar day dëñ. Firawna it ne ko in amantu bi rasulihi saqatat wala saqattu min manzilati lfutuwa. Ah, su ma gëmoon yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci man, di yonent Yàlla Musa, kon su ma njàmbaar day dëñ. Ngeen déglu Xallaaj moom itam, mu ne wa qultu ana aydan in rajactu an dacwaaya wa qawli saqattu min bisaati lfutuwa. Moom it kat xool leen ñi muy topp ndoor, Iblis ak Firawna, naudu billah. Moom it mu ne man kat, man it suma woote bii nga xam ne nit ñi ñëpp moom lañ may mbambee di ma wax ne ma woote bu bon la, mu ne man it su ma si delloo gannaaw, man tam njàmbaar dafay génn ci man. Mu ne Iblis waxoon na ne ana xayrun minhu, maa gën Aadama. Mu ne xiina lam yara xayran, mu ne parce que moom daa gisu doon keneen, dafa jàppoon ne lépp Yàlla la rek. Wa qaala Firawnu ma alimtu lakum min ilahin gayri. Mu ne Firawna noon na damaa xamut, dama fee xamut jeneen yàlla. Mu ne xiina lam yaarif fi qawmihi man yumayizu bayna alxaqi walbatil. Mu ne ndax la ko waraloon mooy xamu doon si aw nitam ña, aw nitam kuy xaajale diggante dëgg ak neen. Déglu leen Xallaaj. Xallaaj nee na man itam kat damaa wax ne su ngeen ko xamut na ngeen xam ay jeexitalam, te man maay jeexitalam, waaye man maay moom sax, man maay Yàlla. Subhanallah.
Waaye li gën a yéeme loolu yëpp, mu ne fa saaxibi wa ustaadi Iblis, nee na suma àndandoor ak suma sëriñ mooy Iblis ak Firawna. Mu ne te Iblis tëkkoo woon nañ ko safara te taxul mu dellu gannaaw ca lam gëmoon. Firawna ñu labal ko ca géej ga te taxut mu dellu gannaaw ca lam doon woote, ndax moom daa bañoon waasita, maanaam diggale, moom daa jàppoon ne yëpp benn la rek. Mu ne manit nag bu ñu ma rayoon wala ñu salab ma, daaj ma, wala ñu dagg sumay loxo wala sumay tànk, nee na duma dellu gannaaw mukk ci suma woote bi. Maanaam lii moom daa yéeme lool, subhaanallah. Xam naa tolloo naag la waaja doon wax rek. Léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne ci yoonu ci jàdd dañ say xaw a tolloog la waaja doon wax ne wa kuntum ra'an min jundi iblisa fartaqa biya alxaalu xatta saara iblisu min jundi. La waaja doon wax ne ah man de doonoon naa benn soldaar ci soldaari iblis yi, waaye nag damaa mujj di yéeg di yéeg di yéeg ba far soppeeku njiit, ab commandant ci iblis. Iblis daa di bokk ci sumay taalibe. Waaye ku gis xalaat bi, théorie bi nga xam ne moom la Xallaaj amee, da nga xam ne mbiram doy na waar lool. Kon mbokk yi, gis ngeen Xallaaj moomu, pas-pasam bii mu gëmoon di pas-pasu xulul, delluwut ci gannaaw de, si la nekk ba faatu si. Bal lam yazal yad'u ilayha xatta wa huwa amaama xashabati salb. Nekk na di woote pas-pas booba ba bi ñu ko tegee ci bant war koo daaj foofa, teewul mu ngi gëm pas-pas bi di ci woote. Moo tax ba ñu ko waree daaj war koo rey, dafa ne gaayam yi, li ngeen di gis nii bu mu leen tiital, man gannaaw 30 fan dinaa dellusiwaat si yéen. Xoolal pas-pas bu mel nii rek. Moo tax alimaam ad-Dahabi dafa taaliq ci nettali boobu, mu ne fa haadihi xikaayatun saxiixa, mu ne nettali bu wér a ngi ni boo xam ne tuwaddixu laka anna alxallaaja mumaxriqun kaddaab xatta inda qatlihi. Lii day wane ne Xallaaj ab njoberkat la woon, waaye ab xuraafaatkat la woon boo xam ne ku daan wax la ca gannaaw dëgg la. Ba ci ni ñu koy rey sax taxut mu dellu gannaaw ci pas-pas bi nga xam ne nii moom la fas. Waaye mbokk yi, loolu yéemewut. Ku jël Iblis ne mooy suma royukaay ci weddi Yàlla, ku ne xam na ne Iblis moom kenn gënu koo weddi Yàlla. Waaye déglu leen Xallaaj li mu wax. Xallaaj nee na wa ma kaana fi ahli samaai muwaxidun mithlu Iblis. Mu ne waa asamaan amut si kuy wéetal Yàlla wala ku dàq wéetal Yàlla Iblis. Mu ne xaytu inna Iblisa tagayyara alayhi al ayn, mu ne Iblis de bët gis daa soppeeku woon ci moom. Wa hajara al alxaad, mu gàddaay gendeeku ya fi sayri si dox. Wa abada al maabuda ala tajrid, mu jaamu Yàlla ci raflel ko. Kon lépp lu ngeen déggati ci moom waru leen a bett, comme moom yegg na ci ne waa asamaan ak la fa nekk ci ay malaaka ak lépp, nee na amut si ku ëpp Iblis tawxiid. Bokk na ci lii leeral wala place yi nga xam ne Xallaaj leeral na fa pas-pasam.
Mooy li nga xam ne Alxatib Albaghdadi nettali na ko ci sanadam ci taarixu Baghdad. Al imam Zahabi nettali na ko moom tam, ñu jëlee ko ci Abi Bakar ibni Mamshaz. Nee na daa am benn waay boo xam ne dafa teewoon fa ñun si Daynawar. Nee na mu ngi amee woon benn mbuus goo xam ne du xaajoog moom guddi wala bëccëg. Nee na ñu gëstu mbuusam googa bis, fekk fa benn téere boo xam ne Xallaaj moo ko bind, maanaam ab leetar la woon, waaye adresse ba la fa ne mooy min arrahmani arrahim ila fulaan ibni fulaan. Maanaam leetar mu ngi jógee ci arrahmani arrahim, mu ngi jógee ci Yàlla daal. Nee na ñu jubale ko Bagdad, daa di ko gaaral ne ko ndax lii sa wax la? Mu ne ah, li de suma mbind la, maa ko bind. Ñu ne ko déet, yow xanaa du yaa fi doon woote ak yonent yaa, léegi nga far di woote woo Yàlla yaa, di woote ne yow Yàlla nga. Mu ne déedéet, walakin hada aynul jam'i indana. Mu ne ah, lii kat ñun moom la ñuy tuddee jamu fa ñun. Mu ne ndax ki bind doon na lenn lu dul Yàlla? Mu ne ndax man ak loxo bi ko bind yëpp jimtukaay lañ, waaye dëgg-dëgg Yàllaa ko bind rek. Kon it texte boobu ba tey daf lay feddalil di la dëgëralal pas-pasu xulul bi nga xam ne moom la Xallaaj façon bi nga xam ne dàqalut boppam wax min arrahmani arrahim, dàqalut ko boppam, waaye mu dell firiwaat ko ne moom mooy Yàlla, loxo bi ko bind ak jimtukaay bi ko bind ak yépp moyen la rek, waaye moom si boppam wala Yàlla ci boppam moom mooy ki nga xam ne moom moo ko bind. Bokk na ci li wane pas-pasam ci xulul mooy doomam ju jigéen daa wax benn bi senn si ndaw soo xam ne doom soxna la ci Xallaaj, da koo digal pour mu sujootal ko. Waaye ndaw soo sa tontu ko, tontu koo xam ne mu ngi amee fitra boo xam ne yàquwut, mu ngi amee fitra boo xam ne yàquwut, ne ko awa yusjadu li gayrillah, est-ce que danañ sujootal kenn ku dul Yàlla? Sujoot moom ndax warees na ko defal kenn ku dul Yàlla? Waaye Xallaaj dégg wax jooju, mbokk yi, lu ngeen foog ne mooy doon position wa Xallaaj ci wax ji? Nit kuy digle sujootal nit. Xallaaj de dafa dëggal doomam ju jigéen ja la muy wax noona si ne na ko waaji sujootal. Xallaaj ne ko naam, ilahun fi samaai wa ilahun fi l ard. Mu ne ah, dëgg la, Yàllaan ci asamaan si, am na Yàlla ju ne si asamaan, waaye am na Yàlla ju nekk ci suuf itam. Mu ngoog. Bokk na ci ay waxam ba tey ci xulul, dëgëral wàccug borom bi tabaraka wa taala ci moom, daan na wax ne ana man ahwa wa man ahwa ana, naxnu ruuxaani xalalna badana, fa ida absartani absartahu wa ida absartahu absartana. Danaan man maay ki ma sopp, ki ma sopp mooy man. Ñun ñaari ruuxu lañ yoo xam ne dañoo wàcc ci wenn yaram, dañoo bokk benn yaram. Soo ma gisee gis ko, waaye soo ko gisee it gis ñu. Mu ngoog. Kon loolu yëpp day fësal pas-pasam ci xulul ak littihaad wala ci xulul.
Façon xalaat yu mel nii nag, xam ngeen ne bokk na ci musiba yu mag yi nga xam ne mën na ko indi. Ci musiba yu mag yi nga xam ne mën na ko indi mooy ña nga xam ne waa baatil lañ, maanaam ca neen lañ nekk, ñu gis ci biir lislaam ay nit ñuy fas fas-fas yi, wala ñu di ko wax, wala ñu di ci woote, dañ koy daal di fëkk ak kontaante ak mbégte, tasaare ko, waaye di ko dëgëralee ñoom lañ nekk. Te loolu moo dal mustashriq bii nga xam ne mooy Nicholson, loolu moo ko dal. Mu kontaan ci lool bi mu gisee Xallaaj di woote woote bu mel nii, mu daal di ko jël wane ne it jullit ñi kat am na si ñoom ñoo xam ne dañuy woote pas-pas bi, te Xallaaj si la bokk. Moo tax loola su amee dara lu muy wane, dafay wane ne fikru suuf yi ay mbir yu doy waar dugg na si, maanaam xalaatu waa tasawuf ay mbir yu doy waar dugg na ci, yoo xam ne jullit bi ci fitraam rek mën nay xam ne lii dafa wuute ak Alquran ak sunna. Lu mel ni ndaw soosu bi ko doomi Xallaaj ji ne ko sujootal ma, dafa xam rek ci fitraam ne nit du sujootal nit. Waaye itam ku gis pas-pasu xulul kontaan, gisi nasaara bi kontaan nii, ku mel ni nekk lu son mii kontaan gi ñu si kontaan ba jël ko di ko tasaare ñoom ci seen bopp, di ko dëggalee ñoom lañ nekk, loolu rek doy na ñu xam ne loolu bokkul ci pas-pas yi nga xam ne lu ñu jëlee la ci Alquran ak sunna, waaye ak gan la goo xam ne aw bëyu gan la sax woo xam ne dafa wëtti ci biir turaasul islaam yi, ci biir ndono lislaam li, mu bokk ci nga xam ne dañ ko war a bale, sànni ko fële, génne ko ba mu set wecc. Kon nag mbokk yi, li ñuy mujjee ci mbiram Xallaaj mooy li imaam Dahabi wax, te cheikh bi it jël ko mu nekk position si moom. Loola dëggal lam waxoon ci biir téere bi ca muqaddima ba, wane ne li am solo du jëmmi nit ki, waaye xalaat bi mu yore moo am solo. Ñu jéem a jàngat xalaat booba, seet ko, bu fekkee dafa juyoo ak Alquran ak sunna, ñu leeralal ko nit ñi. Waaye jëmm jooja nga xam nag ne moom moo indi woon xalaat ba, ñu bàyyee ko ak boroomam tabaraka wa taala. Te loola mooy li nga xam ne moom la cheikh bi mujjee ci mbir Xallaaj, waxi imaam Zahabi ji mu wax ne wallahu aalamu bi sirrihi, Yàlla de moo xam Xallaaj la nekkoon ca biiram, moo xam sekkareem de. Waaye wax ji mu wax, ñun de ñoo ngi dëñtalu jëm ci Yàlla ci wax ji ba set wecc, ndax fa innaha mahdul kufri, wax ji moom weddi Yàlla gu leer naññi la, sikk sàkka nekkut ci ne xulul weddi Yàlla gu leer naññi la. Zahabi daa di ne ñu ngi ñaan Yàlla njëggalam ak jàmmam, ndax Xallaaj kat dafa façon wàccuk borom bi tabaraka wa taala ci yenn ay jëmm yoo xam ne yu mu jàpp ne jëmm la yoo xam ne yu tedd la. Kon nag xalaat bii Xallaaj amee woon, xalaat la boo xam ne weddi Yàlla la subhanahu wa taala, waaye jëmmi Xallaaj ak sekkareem ñu ngi koy delloo borom bi tabaraka wa taala di ko ko bàyyee. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.